Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci alqiraa ci alminxa alrabbaniya fi sharx al arbain annawawiya bi idnillahi tabaraka wa taala. Ñu tàmbale tey alxadis althaalithu ashara, 13eelu xadis bi. An Abi Hamza Anas ibni Malik xaadimi nabi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi maa yuxibbu li nafsihi. Rawaahu albuxaariyu wa Muslim. Ci xadis bi, xadis bu mag, mu daldi koy nettali Abu Hamza Anas ibni Malik, xaadimi nabi sallallahu alayhi wa sallam xaqan, liggéeykatu mbindaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaqan, dëgg, radiyallahu anhu. An nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu, du gëm, ahadukum, kenn ci yéen, xatta bate, yuxibba, mu daldi bëgg, bëggal, li axiihi, mbokkam, maa yuxibbu li nafsihi, lu mu bëggal boppam. Qaala shaarix xafidahu llah: an Abi Hamza Anas ibni Malik xaadimi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibni Malik al ansaari wa ansaar la, xaadimu nabi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeykat mbindaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqan. Lan moo tax ñu tuddee ko noonu? Mu nettali mu ne ngir lamma qadima nabi sallallahu alayhi wa sallam al madina, haraba malikun Abu Anas min al madina li annahu kaana yubgidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, fa haraba ila Sham wa maata hunaka kaafira. Baayu Anas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay jóge Makka ñëw Madina, dafa génn Madina dem Sham ngir bañ buñ bañoon yonent bi ba bëggut bokk ak moom benn suuf. Bi mu demee Sham, fa maata hunaka kaafiran iyaadan billah, foofu la daal di faatu ak kéefiram. Wa kaana Anas radiyallahu tiflan sagiran, fa jaat bihi ummuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qalat: hada Anas yaxdumuka, fa taqabbalahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa rabbaahu wa daa lahu bi qawlihi: allahumma aksir maalahu waladahu wa barik lahu fima a'taytahu. Wa saara yaxdumu nabiya sallallahu alayhi wa sallam, xadamahu 10 sinin min xiini qadimi almadina ila an tuwuffiya salawatullahi wa salaamuhu alayhi, wa xaada bi dalika fadilatan azima, wa tarabba ala yadi rasul sallallahu alayhi wa sallam, Wa hada min xusni tasarrufi ummihi radiyallahu anha. Mu ne gannaaw ba baayu Anas demee Sham, mu daldi faatu foofu. Yaayu Anas da koo indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi, dama la koo indil. Mu ne wala lu mu ko xool, mu ne yonent bi, Anas mu ngi nii, xale bu muus la, bu ñaw la, dama la ko indil ngir mu lay liggéeyee, mu nekk say service. Anas jamono boobu nekkoon xale bu ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nangu loolu, mu daal di koy yar, ñaanal ko tamit, ñaanal ko Yàlla bëril alalam ak doomam, mu barkeelal ko tamit ci li ko Yàlla jox. Mu nekk ñaan bu nangu. Anas daal di gis yépp. Waaw, liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalee Madina ba muy faatu. Mu jëlee tamit ci loolu lan ngëneel bu mag ak xam-xam bu bari ngir yaru bu mu yaru ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mu ne ba léegi ngëneel boobu yëpp mu ngi ko amee ci doxalin bu rafet bi nga xamante ne yaayam def na ko. Waaw, yaayam def na ko, mooy doxalin bu rafet ak tamit muus, comme niñ ko waxe, xel bu ñaw bi nga xamante yaay ji amoon na ko, ba tax na mu indil ko yonente bi ne téyel kii ngir mu dal lay liggéeyal, ngir xam na ni moom des bu muy des ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu des boobu yëpp lan lay doon? Des boobu yëpp xam-xam lay doon ak jàng ak jëlee sunna ak jëlee lan ak jàngee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax mu dikk ci xadis buy wone ba léegi xuluq, jikko bu rafet yonent bi mu amoon alayhi salaatu wasalaam. Anas daal di koy nettali ba léegi, mu ne radiyallahu anhu, liggéeyal naa yonent bi 10 at, 10 at, musuma wax ci mbir bi ma def lan moo tax nga def ko, musuma wax ci mbir bi ma bàyyi lan moo tax nga bàyyi ko. 10 at, ashara sinin. Moo tax loolu danga ciy jàngee rek yonent bi dik jikkoom fu mu tolloon ci dayo bi, maanaam foo ko natt rek, foo ko natt rek weesu na foofu. Nit koy liggéeyal 10 at musoo koo wax lii. Waaw, amaana jamono ji moom nit semaine rek doy na. Waaw, semaine rek doy na nga gis ci moom, mu gis ci yow lu bëri. Amma qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm, mu ne ay laa yakmulu imaanuhu, wa laysa maanaahu nafya asli l iman. Yonent bi lu mu wax alayhi salaatu wasalaam mooy kenn ci yéen ngëmam du mat, kenn ci yéen ngëmam du mat. Nekkul ni da koy dàqal, dafay dàqal ku melwul li, ku melwul melokaan bi cosaanu lan, cosaanu ngëm, déedéet. Waaw, waaye imaan bu mat la ko yonent bi di dàqal, bi maanaam ngëmam motul, ngëmam motul, kenn ci yéen ngëmam du mot ba te mu bëggal mbokkam lu mu bëggal boppam. Mu ne yaani man lam yuhib li axiihi maa yuhibbu li nafsi yakunu imaanuhu naaqisan. Képp ku bëggalul mbokkam lu mu bëggal boppam, yakunu imaanuhu naaqisan, Kooku ngëmam dafa wàññeeku. Wa laysa al muraad huna, waaye nammuñu tamit jubluwaay bi, nammuñu tamit fii la yonent bi wax axiihi mbokkam, axuuhu min an nasab, mbokkam ci askan, ci deret, déedéet. Balil muraad bi axiihi kul muslim, li anna al muminina ixwa, kama qaala subhaanahu innama al muminuuna ixwa. Lañ ci namm mbokkoo biñ namm fii kay mooy lan? Mbokkoo ci diine, bépp jullit, bépp jullit, kul muslim, bépp jullit. Ngir way gëm ñi, jullit ñi ay mbokk lañ. Ci kàddu Yàlla azza wa jal, wax bi mu wax way gëm ñi, innama dafay xasr la, way gëm ñi ixwatun ay mbokk lañ. Moo tax doomu aadama dafay bëgg li axi al muslim min al xayr maa yuhibbu li nafsi, dafay bëggal mbokkam yiw, yiw bu mu bëggal boppam, bépp yiw. Qaala li anna al muslimina nafsun waxida wa jasadun waxid, yataallamu baaduhum li alami al baad wa yafraxu baaduhum li faraxi al baad wa yatabaadaluuna al manaafica baynahum wa yakuffuuna al adaa an baadihim maa baad. Hada sha'nu al muslimin. Qaala mu ne ngir jullit ñi benn jëmm lañ, benn jëmm lañ, benn bakken lañ. Jullit ñi benn yaram lañ, benn jëmm lañ, benn yaram lañ. Dafay metti ñenn ñi lay metti ñeneen ñi. Lépp luy metti ñenn ci ñun dafa war a metti ñeneen ñi. La kontaanloo ñenn ñi war a kontaanloo ñeneen ñi. Waaye tamit dafa war tamit ñu daal di weccoo ci suñu biir ay njëriñ. Dana ñëw ci kanam. Bi maanaa dañu war a jëriñante. Nga koy jëriñ, mu lay jëriñ, hakaza. Waaye tamit wa yakuffuuna al ada, wa yakuffuuna al ada an baadihim maa baad. Bu ñu lorante, bul ko lor, bum la lor. Kenn warta lor moroomam. Wa hada sha'nu al muslimin. Lii melokaan bi, jikko bi mooy mbiru jullit ñi. Jullit ñi nii lañu war a mel. Jullit ñi nii lañu war a mel. Bëggal sa mbokk la nga bëggal, bëggal sa mbokk la nga bëggal sa bopp. Bañal ko la nga bañal sa bopp. Bu amee lu ko metti, naqar, tiis, bu nekkee ci ay problème, loolu def la problème. Bu nekkee ci ay jafe-jafe, mel ni jafe-jafe bi yow la. Bu nekkee ci kontaante, bu bégee nekk ci kontaan, nga kontaan. Wa min laazimi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi an yakraha al muslim li axihi ma yakrahuhu li nafsi. Ba léegi moo lañu wax léegi, mooy la yonent bi wax bate mu bëggal mbokkam lu mu bëggal boppam. Loolu day waral lan? Doomu aadama bi, maanaam jullit bi, mu daldi tamit bañal mbokkam lu mu bañal boppam. Fa kama annaka takrahu nafsika alchar wa darar, fa innaka takrahuhu aydan li axiik. Na nga bañalee sa bopp ay lor, ay loolu ñépp ko, loolu nit ku nekk da ko bañal boppam. Kenn bëggul nekk ci ay problème, ay jafe-jafe, ay lor, kenn bëggu ko. La nga bañalee sa bopp nekk ci ay lor, noonu tamit nga bañalee ko sa mbokk. Fala tatanawaluhu bi char wala tadurruhu bihi wala taxushuhu wala taxuunuhu. Bu ko lor, Bu ko indil ay, bu ko nax, bu ko wuruj, bu ko wor. Ngir lan? Ngir bëggoo kenn ku def ak yow noonu. Doomu aadama gërëmul ñu jëflante ak moom jëflante bi. Fa hada alxadis min jawaami alkalim, min jawaami kalimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi dañ koy lim ba léegi ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xamante ne baat yi dafa néew, baat yi dafa néew, waaye li mu ëmb ci ay maani, ci ay njàngat, ci ay njëriñ, lu jafe natt la. Wa hada dalilun ala kamali imaani man ittasafa bi hadihi sifa. Wala mu ne li melokaan bi dafay ñëw di nekk tettal ba léegi ci matub imaan ka melewoo melokaan bi. Matub imaan ka melewoo melokaan bi. Nekkul mbir mu yomb nag. Waaw, nekkul mbir mu yomb, nekkul mbir mu yomb. Te nit ñi, mbokk bi ñuy wax mbokk, mbokk, axi, mbokk, mbokk, loolu wax ko ci làmmiñ yomb na, mais dëggal ko moo jafe. Dëggal ko moo jafe, nekkul lu yomb. Loolu tax dikk na ci xadis ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toog bi mu toogoon benn bés ci bés yi ci jàkk ji, ba jékki-jékki mu ne bunt bii de dina fi dugg léegi nit koo xamante ne musu aljanna. Jékki-jékki benn waaye daal di dugg, kenn saaba yi daal. Ëllëg sa ñu toogaat, yonent mu ne bunt bi léegi ki fay dugg, ki fiy ñëw léegi nit waa aljanna la. Nafsu rajul daal di ñëwaat. Waaw, ba ñaar ba ñett. Waaw, kenn ci saxaaba yi mu ne kii forcé ma dem, forcé ma xam lan moo tax, lan moo ko may ngëneel bi. Mu fexe ba xam waa ji, saxaabi bi fu mu dëkk. Mu fexe ba waa ji ganale ko ci biir këram pour rek muy xool. Xam nga saxaaba yi ñoom it la leen yitteel rek mooy mucc. Waaw, ñoom seen yitte yëpp nekkul woon leen lu ñuy fexe ba dee ba dugg aljanna, xalaas jeex na. Loolu moo nekkoon seen, waaw, yitte bu gën a mag. Moo tax saxaaba da muy loolu dal koy jaral lool. Ay fan mu dëkk, mu nekk ci kër waa ji ay fan, gisul waa ji, nekk ci ay jëf yu nekk ci ay jëf yu ay jëf yu amaana dafa jàppoon waa ji bu ñëwee foofu dafay fekk mu jullee gee rek, qiyaamul layl ba fajar, jooy, jàng Qur'an, soom, te gisul yooyu yëpp. Nit aadi day xëy nelaw, guddi gi day kii julli mu war a julli, bu tëddee nelaw, lu dul bu yeewoo xaaji guddi am ay baat yu muy wax, tudd Yàlla, nelawaat, jóg fajar comme ni fajar dem julli. Ay fan après saxaaba dal koy wax, mu ne ko, mu expliqué ko, mu ne ko nangam ak nangam bii xew na, yonent bi wax nañu nangam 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 ci yow. Waaw, man nag li muy indi woon sa kër pour rek xam la la, mais gisuma daal lu ma yéem, gisuma daal lu ma yéem. Après mu laaj ko, kon ma comme que gisuma lu ma yéem, forcé ma laaj la yow léegi mbir mi lan la, yow lan moo la may ngëneel bi? Waaw, waa bi mu ne ko dara lu dul man su ma nelawee ba guddi, su mulbati ko wax baat yi, tudd Yàlla, nelawaat. Waaw, waaye mu ne ko nag am na mbir moo xamante ne naa la ko wax, mooy amul benn jullit, amul benn jullit boo xamante ne am na man la ma ko jàppal ci sama xol.
Mu ne ko amul kenn koo xamante ne, amul benn jullit ci jullit ñi boo xamante ne dinaa tëdd guddi fekk am lu ma ko jàppal. Bi ma waxee loolu rek, saxaaba bi mu ne ko: ah, yaa ngi door a wax. Mu ne ko lii, mu ne ko lii ñun luñ mënul. Mu ne ko lii lu ñu mënul ñun. Moo tax nekkul mbir mu yomb, maanaam bëggal sa mbokk la nga bëggal sa bopp, bañal ko la nga bañal sa bopp, yombut. Waaye nag jikko yi mel nii lu nit ki mën a tàggatu la, lu nit ki mën a tàggatu la ngir ba daal di melowoo melokaan yu mel nii. Waaw, donte fa cosaan, fa njëlbeen, Yàlla defu ko woon ci moom, ngir am na nit ñoo xamante ne Yàlla moo ni bindee noonu. Waaw, jikko yi Yàlla moo koy mooñaal ak ñoom, mu nekk ñoom. Waaye nag lépp si nit ñi, lépp si jikko yi, nit ki moom mooy jéem a, nit ki mooy jéem a tàggat boppam. Waaw, moo jéem a tàggat boppam ba melowoo melokaan yooyu. Kon képp koo xamante ne ñàkk na lii, fa inna imaanahu yakunu naqisa, ngëmam dafay nekk lu wàññeeku. Kon fa fiihi alxas ala al muaxaat bayna al muslimin. Xadis bi dafa ñëw di ñaaxe ci lan? Ci mbokkoo diggante jullit ñi. Waaw, ci mbokkoo diggante jullit ñi. Looloo tax boo mbokkoo bu dëggu ak moo am njëriñ, ak moo am njëriñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa Makka bi ñu gàddaayee dem Madina, bokk na ci liggéey yi njëkk def foofu. Xoolal, nekkoon na ci liggéey yi njëkk yonent bi def foofu, moo leen tabax jàkk. Waaw, yooyu mooy yi njëkk, tabax jàkk. Ak lan? Gannaaw tabax jàkk lan? Ah, mbokkoo seen biir, diw ak diw mi, waaw, diw ak diw, fa kii na ko diw fat, nekk ak moom, taxaw ci ay mbiram. Waaw, mu daal leen séddale pour lan? Mbokkoo boobu daal di nekk seen biir. Looloo tax boo ko xoolee tuuti ci siira as-saxaaba, da ngay daal di gis mbir mu yéeme ci mbokkoo boobu. Ñoom nañ ko jëmmaloon, nañ ko jëmmalee woon, waaw, nañ ko jëmmalee woon. Kon mu ne dafay xër, dafay ñaax ci nit ñi daal di mbokkoo. Wa ala tabaadul an naf al maanawi wal maddi, dafay ñaaxe tamit ci nit ñi daal di weccoo ay njëriñ. Njëriñ lan? Ay njëriñ yu ñuy yëg ak yoo dul yëg, yoo mën naj sa loxo ak yoo mënta naj. An naf al maanawi, njëriñ bi nga xamante ne moom nekkul lu ñu mën a daj. Lan la? Bi tanaasox, laaye biir, laaye biir sa mbokk. Gis nga ko dafa aajowoo laaye biir, laaye ko biir. Wa taalim, dafa aajowoo jàng, jàngal ko. Wal amri bil maaruf nahy anil munkar, digal ko lu baax, tere ko lu bon. Wal maddi bi musaadatihi ida xtaaja maalan masalan. Amaana njëriñ bi ñuy daj, masalan, gis nga ko dafa soxla, am na lu mu soxla ci alal, boo ko mënee dimbali nga dimbali ko. Moo tax mu ne fa laysa dalika alxadis maqsuuran ala an tu'tiya axaaka shay'an min almaal, fa hada matlub, walakin laysa hada huwa almaqsuudu waxdah, bal hunaka ma huwa a'zam minhu, annaka ida ra'aytahu ala ma'siya tanhaahu wa tansaxu fi ma baynaka wa baynahu. Nekkul rek xadis bi dañ koy tënk ci lan? Ci nga yëkkati alal, xaalis, jox ko sa mbokk. Déedéet, yemul ak donte loolu nag lu baax la, lu ñuy sàkku la, déedéet. Waaye dëgg-dëgg mbir mi Yemul foofu, am na lu ko loolu, am na lu ko gën màgg, am na lu gën màgg loolu. Lan mooy lu gën a màgg loolu? Mooy boo gisee sa mbokk mu nekk ci naka su dul noonu, boo gisee sa mbokk mu nekk ci maasiya, ci lu baaxul, tere ko, laaye ko biir, waaye naka fii ma baynaka wa baynahu, sa digganteeg moom. Moo tax loolu mooy cosaan ci nasiixa, ci laaye biir. Loolu mooy cosaan, loolu mooy cosaan, mooy sa mbokk gis nga ko wala xam nga ko ci dara, ci loo xamante ne leer na la nag, leer na la nag nii naka su lu noonu la, waaw, pas ay dégg naa wala baax na de, déedéet, lu la leer ni lii naka su lu noonu la. Ay laaye biir yu bari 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 dafay wëlbatiku jur ay laaye biir. Jamono bi ay laaye biir yu bare dafay wëlbatiku jur ay, te mën ngaa dagu ni la indi ay bi mooy nit ñi jamono bi ni ñuy laaye biir moo dul noonu, ni ñuy laaye biir noo dul noonu. Parce que nit boo ko laaye biir bi turuq ashariya, ci yoon yi nga xamante ne noonu la ko sharia rëddee, lu gën a néew laa lay wax, lu gën a néew mooy amaana du la won lan, bu jëlul la ngay wax, bu ko jëlul du la won nag mukk lan féttéerlu wala bañ, déedéet. Mais léeg-léeg bu nit ki féttéerloo bañ, la alla an naasix kay laaye biir tariq bi mu jël nekkul tariq, nekkul boobu mooy yoon bi. Waaw. Gis nga sa ax masalan, xamee nga ko dara loo xamante ne du noonu, billahi aleyk, boo toogoon bés masalan nga seeti ko, masalan misaal, waaw, nga seeti ko këram, waaw, ka indaale ataaya, nga ne ko mbokk dama tey ataaya, def naan lewal deuxième, waaw, ba nga gis ko ci ruq, waaw, yaag moom kese, Yàlla ñetteel leen kese, nga ne ko mbokk, wallaay daa mun la bëgg laay biir ngir Yàlla rek, bëgg la rek moo tax ma lay wax, bëgguma ko ngir dara, mais bëgg la ngir Yàlla moo tax ma la koy wax. Waaw, nangam ak nangam ak nangam bii, est-ce que boo defee woon nii ak nii ak nii, est-ce que jàppoon loolu moo gën, est-ce que laaj, est-ce que ah yow nga jàpp ni kooku dana la kii bi maanaam koo jaar ak moom fii nga jàpp ni kooku ko dana la woon benn inaat bi, ah déedéet, bu déedéet, laa azun mukk ni koo jaar ak moom nii dana la woon benn féttal bi, benn bañ. Waaw, waaye nag yenn xeetu laaye biir yi moom yu xew jamono ji, loolu moom fadixa la, loolu wuññi nit ki la, loolu du laaye biir, loolu du nasiixa, loolu wuññi wollu, loolu wuññi awra nit ki la, du noonu. Loolu dafa yell nit ñi daldi lan, nit ñi daldi koy bàyyi xel ngir lan, loolu yëpp ngir bunt bi la, ngir sàmm lan, ngir sàmm lan mbokkoo bi, ngir ay mbir yu bëre, ay amaan na ay diggante yu bëre amaan na yàqu na. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw. Kon amaan na ay diggante yu bëre yàqu na, walla boo ay diggante yu bëre bi maanaam ñagas na, ñagas na, waaye Dara taxu koo ñagas lu dul yoon yi nga xamante nit ñi jaar nañ ci buntu laaye biir. Waaw. Ko mu ne li annaka, ngir yow, takrahu li nafsika hada shay. Ah, bi baax na, jëy baax na. Mu ne ngir yow da ngay bañal sa mbokk, da ngay bañal sa bopp, da ngay bañal sa bopp ci benn mbir, nga bañal ko tamit sa mbokk. Wa tuallimuhu, xoolal, ida raayta alayhi jahlan fi umuri diinihi, boo gisee sa mbokk lenn ci réer lu mu xamul ci wàllu diineem, tuallimuhu, nga jàngal ko. Naam, boo ko mënee jàngal lenn ci diineem, nga jàngal ko. Wa tubayinu lahu wa turshiduhu, nga koy leeral, di ko gindi, di ko gindi. Wa hada azam min bazlil maal, lii moo gën a màgg wuñ ñi génnee sa alal jox ko sa mbokk. Kon fa yambaxi an yasuuda hada bayna al muslimin, la yel mooy jullit ñi mbir bu mel nii, jikko yi mel nii, daal di ñuy wommat, waaw, daal di ñuy wommat, daal di ñuy teg ci yoon bi. Ci loolu jikko yi ñu wax bi, jikko bi ñu wax bi lu yell la ci jullit bu nekk, mooy mu bëggal boppam, mooy mu bëggal mbokkam lu mu bëggal boppam. Naka noonu mu bañal mbokkam lu mu bañal boppam. Jullit ñi nekk benn jëmm, nekk benn yaram, la metti kenn metti ñépp. Kenn bu nekkee ci jafe-jafe mel ni ñépp a nekk ci jafe-jafe. Kenn bu nekkee ci kontaan, ñépp daldi kontaan. Ci loolu alxaafis Ibn Rajab dafay wax rahimahullah ci téereem bi, kenn du bañ maanaa mbaax bu nekk ci moom, wala boog lu mu gis ci moom la koy defal ci mbaax. Kenn warta sib mbaax boobu nit ñi daal di koy bokk ak moom. Maanaam lu mu nekk ci mbaax dafa war a bëgg ñëpp daal ci nekk ci mbaax. La war kay bal yajib linnaas kulluhum al munafasa fiihi wa yaxussuhum ala zalik. La war ci nit ñi mooy njëkkalante ci mbaax, waaye tamit ñuy ñaaxante tamit ci mbaax, ngir loolu dafa bokk ci luy ci laaye biir bi nga xamante ne bu mot diggante ay mbokk. Loolu tax al Fudayl Ibnu Iyaad rahimahullah da doon wax mu ne: in kunta tuhib an yakuna linnaas mislak fa ma addayta an-nasiha li rabbik, fa kayfa anta tuhib an yakunu duunak? Yushiru ila anna an-nasiha lahum an yuhib an yakunu fawqah, wa hadihi manzilatun aaliya wa darajatun rafi'a fi nusx, wa laysa dhalika bi waajib. Al-Fudayl dafay wax mu ne bu nekkee da nga bëgg nit ñi mel ni yow, bi maanaam am na mbaax bu la Yàlla jagleel, am na yiw bu la Yàlla féetale, bu nekkee da nga bëgg mbaax boobu nit ñi melewoo comme yow mbaax bi nga melewoo, jooxee goo ba léegi laaye biir sa digganteeg sa borom. Mooy bu nekkee da ngaa bëgg nit ñi mel ni yow, tolloog yow ci mbaax, jooxee goo ba léegi an nasiha, laaye biir ñeel sa borom. Kon mu ne naka boog ngay bëgg nit ñi Nekk yow sa suuf, yow nga féete leen kaw ci ngëneel, ñoom nekk daay ma ñoom nekk suuf. Waaw, nag bu nekkee da ngaa bëgg nit ñi tolloog yow, fa ma addayta nasiha. Waaw, mooy nga yem niveau 10, nit ñëpp yem, nga nekk niveau 10, nit ñëpp yem niveau 10, fa ma addayta nasiha. Waaw, fa kayfa nag lu mu bëgg mooy lekk, fa kayfa nag nga nekk yow niveau 10, nga bëgg nit ñi nekk niveau 5. Waaye mu ne lu muy junj foofu, lu muy mu ne Al-Fudayl lu muy junj foofu mooy dëgg-dëgg nasiha ñeel nit ñi, mooy nit ñi mu bëgg nit ñi daldi koy raw moom. Nit ñi dem ba nit ki dem ba moom mu bëgg nit ñi daldi koy féetee kaw. Loolu nag daraja bu kawe la, wàccuwaay bu màgg la ci laaye biir, waaye wa laysa bi waajib nag. Waaw, loolu moom nekkul lu war. Waaw, nekkul lu war. Mu ne bal wa innama la ma'muru bihi fi shar an yuhib an yakunu mithla. Waaw, sharia nag luñ la sharia digle mooy ci nit ñëpp nag war cee góorgóorlu, mooy nit ku nekk dafa war a bëgg li mu am fu mu toll nit ñi toll foofu, niveau bu mu toll nit ñi daal di toll niveau boobule, fu mu toll ci mbaax nit ñëpp daal di melowoo mbaax bi mu melowoo. Waaw, loolu moom ma'murun bi. Wa ma'a hada fa ida faaqahu ahadun fi fadilatin diiniya ijtahada ala ilxaaqihi wa xazina ala taqsir nafsihi wa taxallufihi an lixaaqi assaabiqin. Xoola mu ne ànd ak loolu nag bu gisee nit ñi ñoo ko raw ci mbaax, waaw, ci mbaaxu lan fadila diiniya, bu gisee nit ñi ñoo ko raw ci benn ngëneelu ci diine, nit ñi ñoo ko raw, ijtahada, danga koy mu daal di farlu. Moo nit ñi, moo yow booy góorgóorlu, nit ki booy góorgóorlu ci nit ñi lañ la raw, dangay xool nit ñi lañ la raw ci diine, dangay xool ki raw ci diine. Waaw, mais duniyaa bi bul xool nit ñi, bul xool nit ñi lan raw biñ la raw ci àdduna, déedéet, déedéet, loolu amul benn solo. Loolu amul benn solo. Waaw, nit ñi nañ tabax ay palais di dawal ay kii ne luñ la raw ci duniyaa bi, loolu bu mu la yitteel, bu mu la sonal. Waaye la la war a yitteel kay mooy ña raw ci diine. Waaw, ña raw ci diine loolu ñooñu ñoo la war yitteel ba tax na yow nga daal di farlu ngir lan? Ah, ngir mel ni ñoom. Waaw, yow man damaa bëgg mel ni fulaan, waaw, damaa bëgg mel ni alim diw wala abid diw. Da ah wala yow nit yow loolu ngay wër. Waaw, mais pas dama bëgg nekk ku milliardaire diw. Waaw, léegi sa milliard fii nga koy bàyyi rek. Waaw, loo am ay milliards milliards milliards, da ngay lekk nit ñi di lekk. Waaw, xanaa ngay lekk, xanaa la ngay lekk mooy wuteeg nit ñi la ñuy lekk rek. Waaw, da ngay lekk nit ñi di lekk, ngay sol nit ñi di solu, ngay nelaw ñiy nelaw, ah, ngay tëdd ci lal ñuy tëdd ci lal. Waaw, kese. Moo tax nit ñi bu gisee nit ñi dañ koo raw ci fadila diiniya da lay yàlla mu nit ki mu daal di farlu ngir lan? Ngir donte sax mënul yegg tey ji tey amaan na si ñenn ñi, waaye mu daal di góorgóorlu. Waaw, mu am tamit lan naka metti ci lan daa iman da gis ne man daa iman rek nay delloo lor bi, nay gis nay xoolee boppam ñi moom ku gàttañu la daa iman. Waaw, na ko metti trop saa yi wéetee rek naan man maa ñàkk jom, man ba léegi maa ngi fii, man ba léegi nangam, man ba léegi mënu ko ma julli guddi, man ba léegi mënu ko ma woor, man ba léegi mokkalu ko ma alxuraan, man ba léegi téere bi mënu ma ko jeexal, man ba léegi rek. Waaw, daay man rek nay gis bopp, nay xoolee boppam ni moom ku gàttañlu la. Waaw, kon laa xasad lahum ala ma ataahum allahu bal munafasa lahum wa xibta. Bul iñaan nit ñi ci leen yàlla jox, déedéet. Waaye kay la nga war a def kay mooy ci wàllu diine, la nga war a def kay mooy ci wàllu diine, maanaam la nga war a góorgóorlu kay mooy lan? Mooy njëkkalante ak ñoom. Waaw, njëkkalante ak ñoom, ak tamit ak ñee leen. Waaw, mais ak tamit Am njàqare ak tristesse ci yow sa gàttañlu ba nga gàttañlu, waaw, ba yeggoo daraja lan ñay njëkkalante. Kon mu ne dafa war lil mu'min, ci ki gëm, an laa yazaal yara nafsahu muqassiran an darajat al aaliya, fa yastafidu bi dalika amrayn nafisayn: al ijtihaad fi talabi al fadail wal izdiyaad minha, wal nadar ila nafsihi bi ayni naqs. Wa yanshau min hada an yuhibba lil mu'min an yakunu xayran minhu, li annahu la yarda lahum an yakunu ala misli xaalihi. Qaala, mu ne dafa war, lu yell la ci ku gëm, daa iman muy xool boppam ni moom gàttañlu la. Waaw, ku gàttañlu la walis yegg ci daraja yu kawe yi. Loolu nit ki mu nekkee mu da koy xoolee boppam, dafay dalee jëriñu ñaari, dafay jëriñu ñaari jëriñu. Li muy njëkk jëriñu mooy lan? Daa loolu da koy yóbbee mu jóg farlu ngir lan? Ngir di sàkku ngëneel yu mag yi, ak daa iman muy sokku do muy sàkku tamit lan? Dolleeku ci ngëneel yu mag yi. Muy xoolee boppam ci bëtu lan? Wàññeeku. Muy juddoo tamit ci loolu, muy bëggal jullit ñi, muy bëgg jullit ñi daldi koy féetee kaw moom. Liannahu la ngir gërëmul mukk nit ñi daal yem ak moom xaal. Moom jàpp na ni xaalam dafa lan? Dafa jàpp ne dafa gàttañlu. Moom jàpp ne muy xoolee boppam bëtu gàttañlu, gërëmul nit ñi mel ni moom ci gàttañlu boobu, bal dafa bëgg nit dal koy féetee kaw. Kama annahu la yarda nafsihi bima huwa alayhi, bal yajtahid fi salahiha. Mooy loolu rek, gërëmul ñeel boppam moom lu mu nekkee, la fi war nekk kay dëgg-dëgg, moom mu daal di farlu ngir defar boppam. Loolu tax mu ne wa qaala Muhammad ibn Waasi, Muhammad ibn Waasi dafa wax, dafa mos wax doomam rahimahullah, mu ne ko: amma abuka fala kassara allahu fi lmuslimina misla, faman kaana la yarda an nafsihi fa kayfa yuhibbu lil muslimin an yakunu mislahu maa nusxihi lahum. Muhammad ibn Waasi dafa mos wax doomam, mu ne ko: sa baay bii di wax ak yow, Yàlla bu Yàlla bëral ni mel ñoom. Maanaam sa baay bii wax ak yow, Yàlla bu Yàlla bëreel ñemel ni moom. Waaw, ngir képp ki nga xamante ne moom gërëmul lu mu nekkee, xaal bi mu toll, naka lay gërëmee jul ñi daal di mel ni moom? Bal yuhib lil muslimin an yakunu xayran minhu wa yuhibbu li nafsihi an yakunu xayran mimma huwa alayhi, wa laysa bi waajib, comme ni ñu koy waxoon sànq. Waaye wa in alima al mar, doomu aadama nag bu xamee an Allah xassa ni Yàlla da koo jagleel doomu aadama, saa yi demee nag ba gis ni Yàlla da koo jagleel benn xeetu ngëneel ci diine li ñuy wax ba léegi de, du dunya. Waaw, wala boog li si jiitu mooy ngëneel diine. Waaw, moo doomu aadama saa yi demee ba gis ni Yàlla am na lu mu ko jagleel ci xeetu ngëneel, mu daldi xibaare ngëneel boobu li maslahatin diiniya. Waaw, mooy saa yi nekkee ci benn ngëneel ci diine, ngi nit ki lay cosaan mooy nit ki ay jëfam da ko war a, dafa war a la nëbb ay jëfam kem lu mu ci mun, lu dul jëf yi nga xamante ne moom kenn mënu koo nëbb. Waaw, dem julli mbooloo, dem jàkk, loolu amul nëbb. Weeru koor, Ramadan, yenn jëf yi kenn mënu koo nëbb. Waaye bu loolu bu paasee, leetle la gën mooy leetle lan mooy la gën mooy sa jëf loo ko mën nëbb, nëbb ko. Waaye nag mën na ko xibaar li maslahatin diiniya, mën na ko wax ngir njëriñ bu tegu ci diine ci xibaar boobule, ala sabili tahaddus bi ni'am, ci anamu lan waxtaanee xéewal ba ko Yàlla defal. Waaye ànd ak loolu yëpp, Wa yara nafsahu muqassiran fi shukri, mu gis daayman muy xool boppam ni moom ku gàttañu la ci cant, ci sant ak delloo njukkal borom bi. Kaana jaizan, loolu dafay daal di dagan. Ci loolu la Ibn Mas'ud wax mu ne: ma a'lamu ahadan a'lamu bi kitaabillahi minni. Ibn Mas'ud mu ne xamut lan kenn ku ko gën xam téere Yàlla bi, alquranul karim. Waaw, ndax da koo wax ci buntu lan yëkkati boppam? Déedéet. Wala suufeel ñeneen ñi? Déedéet. Ci buntu atahaddus bi ni'amillah, ci buntu lan waxtaane lan xéewal borom bi azza wa jal. Wala yamna, terewul tamit, terewuñ tamit, wala yamna hada an yuhibba linnaas an yusharikuuhu fi ma xassahu llahu bihi. Terewuñ nag nit ñi, terewuñ kenn masalan mu daldi bëggal nit ñi, ci nit ñi daldi bokk ak moom, tolloog moom ngëneel bi nga xamante ni Yàlla jagleel na ko. Faqad qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, dafa wax mu ne: inni la amurru ala al aya min kitabillah fa awaddu anna annaasa kullahum ya'lamuuna minha ma a'lamu. Ibnu Abbas dafa wax mu ne: man de léeg-léeg dinaa jàngal Alxuraan, romb benn aaya téere Yàlla bi, ma bëgg jamono bi ma rombee aaya boobule, ma bëgg nit ñëpp daal di xam man li ma xam ci aaya boobu. Waaw. Wa qaala Shafii rahimahullah: wadidtu anna annaas taallamu hadha al ilm wa lan yunsab ilayya minhu shay. Shafii mu ne bëgg naa lool, akamaa bëgg nit ñëpp daal di jàng xam-xam bi. Waaw, xam-xam bi, mais maanaam xam-xam bi mu am moom, nit ñëpp daal di koy jàng comme moom ni mu ko jànge, ba kenn dootu ko askanale lenn ci xam-xam moom. Waaw, ba kenn dootu ko askanale lenn ci xam-xam. Xool mu ne wa kaana Utba al-gulaam ida araada an yuftir yaqul li baadi ixwaanihi almuttaliin ala amrihi wa amalihi. Al Utba, benn xale jeune, dafa demoon, ñuy nettali ay nettaleem, saa yu demoon ba bëgg dog, dafa woor bëgg dog, da doon wax ay mbokkam, da doon wax ay mbokkam, ay xaritam, ay mi na yéen xaritam al muttaliin ala amrihi wa amalihi, mooy ne xaritam yi nga xamante ne gis nañ ko tey mu woor, xam nañ kii dafa woor tey. Waaw, ngir buñ ko xamul moom ba buñ ko xamul moom bul wax noo mën nëbbee si yëf, nëbbee ko noonu. Waaye nag ña ko xam nag, ña xam ni tey dafa woor, bu demoon ba bëgg dog, da leen di wax ni lan: jox leen ma ndox ak tàndarma ma dog. Dafay sàkku ci ay mbokkam jox ko lan? Ndox ak tàndarma. Limaada yakuna lak aw lahum ajra misl ajrihi, ngir dafa doon bëgg jamono boobule moom lu mu am ci ngëneel bi mu am lan ci koor, am tamit ngëneel bi nga xamante ne ay mbokkam dinañ ko am ci dogloo lan ku ci dogloo xama kii ku woor. Kon hada al xadis, xadis bi xadis bu màgg la. Comme ni ñu waxoon sànq, dafa war hada al xadis nekk loo xamante ne nekk luy wommat lan, luy wommat jullit ñi. Mbir yi muy jàngale ak yu muy woo jullit ñi, jullit ñi daal di koy dëggal seen biir. Waaw, jullit ñi daal di koy dëggal seen biir, ngir loolu mooy tax nit ñi ànd gi gën a dëgër, ànd gi gën a dëgër, bëggante bi tamit Nit ñi seen biir gën a yokku, waaye tamit mbir yi nga xamante ne jullit ñi wala ixwa yi jullit ñi, nit ñi bëgg nañ ko taxqiq, bëgg nañ ko wéral, bi maanaam bëgg nañ ko jot ci nii rek. Yii daf bokk ci sabab bi gën a mag bi tax nit ñi fi ñu bëggee nga fay yegg. Waaw, dafa bokk ci sabab bi gën a mag nit ñi li ñuy wut, maanaam daawa bi nit ñi fu ñu bëgg daawa bi yegg ba tawxiid ak sunna nit ñi xam ko, dafa bokk ci asbaab yi gën a mag haadal xadis. Mooy nit ku nekk nga bëggal sa bopp, nga bëggal sa mbokk la nga bëggal sa bopp, nga bañal sa mbokk la nga bañal sa bopp. Jullit ñi nekk benn jëmm, nekk benn bakken, nit ñi nekk benn jëmm, nekk benn bakken. Ku am problème ñëpp am problème, ku am lu ko metti ñëpp am mettit. Waaw, ka nekk tamit ci kontaante, ñëpp nekk kontaante. Haadal loolu tax melokaan bi saa yi ko nit ñi jëmmalee seen biir, néew na bunt bi nga xamante nit ñi dinañ ko fëgg lu dul bunt boobu dana ubbeeku. Néew na dayoo ba nga xamante ne nit ñi bëgg nañ fa yegg lu dul biidnillaahi tabaaraka wa taala nit ñi dinañ fa yegg. Waaw.